والقلم وما يسطرون.
Nekkaat ci jataay boo xam ne mi ngi aju ci alquran ak i biram. Mbiri alquran nag di lu yaatoo yaatoo yaatu. Des na ko jàng, di ko mokkal, di ko beqi muy wow, ñu koy bind di ko bañ a geesu, mu tudd ab kaamil. Waaye loolu li ciy mën a dimbalee nag ba tax mu mën a aaru te ñoŋ tawaw, daf caa bokk li ñu bëgg a dugg tey, te mooy mbirum boole. Jële naa ci Cheikh Salihul Mbacké radiyallahu an ci 1984, ginnaaw bu waxtaanee ku ko ne daana yëngatu ciy boole, daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma Sëriñ Tuubaa nee na bu alquran dee ab tool, boole yi mooy ñag bi koy tee ruur. Ku amub tool ku ne nag te xam la cam ruur ak lay ruur ni mu baree, ñag ko dana la itteel. Loolu moo tax suñu jataayu tey bii ñu bëgg a ñëw ak yéen ci boole. Boole nag daanaa ko wax ci jataay yu dul yii, xam-xam da ko dul maye. Am na ci yu xam-xam di maye, am ci yoo xam ne da nga koy jàngi door koo xam. Ki jàng naxwu, diggante fi'il ak faa'il ak mubtada xabar ak naat ak ataf ak tawkiit ak badal, mën na koo xam. Lii rafaa ak liy nasab ak liy jar yëpp mën na koo xam. Ki jàng sarf mën naa xam diggante baat yi ni muy soppi ko ci am sa gi fu mu féete ak fa ñuy maas la ca kanamam. Loolu lépp am xam-xam la. Waaye ki jàng tafsir it mën naa dem ba tafsir baat ba, waaye da cee am ci lenn boole yoo xam ne yooyu yëpp bu dajee da du tax mu sotti. Bi ma ciy njëkk a tàmbalee rek mubasharatan, ci ñu bañ a guddal, ku ne xam na ne maa fi samawaati wa maa fi lardi dafa am ci alquran, ak maa fi samawaati wal ardi. Maa googu ci diggante bi ñu dindi ko fi ci barab yu bari te def ko fi ci luy tolloog 11 barab. Kon ku ne xam na ne loolu mag ña ca sonnoon amuñu woon ay machines yi ngeen am, duy appareil, duy son, waaye ñu takk seeni ndigg di jéggi ay xuraki tund, di dem ci ay daara di soppaxndiku ba dajale ca loo xam ne tey Baqara ba Naasi robon joo ci wax génnee nañ ca ñetti boole ba ca wannaasi ja ca Fatiha. Kon ñooñu seen wàll kenn waru koo fàtte. Bu ma duggee ci mubasharan ci mawdu bi nag, bu ne maa fi bañ wamaa, dafa am maa fi nangu wamaa mu bari lool, ak maa fi bañ wamaa. Maa fi bañ wamaa nag ya un la, ya un mooy 11. Ballahu laan fa inna lillahi jigéen qul li ma ni lan am ala inna lillahi yaar la Yunus ak Nuur waasi bana nga ca naxli yaxla mu yaar la xan ka ak taxaabuni lillahi nga Luqmaan wa huwa yaar la xadiid ak xashri. Bu jeexee ci 11, foo gisati maa fi samaawaat teg ci maa fil ardi te du ko yàq. Kon loolu nag ana ñoom ban commission lañ créé woon, ban média lañ taxawoon di ko def, bu dul commission boo xam ne laxas la tuddoon, laxas wan sa wan gannaaw sa kër baay, gédd sa njëlal baay, dem di yalwaan di dunde ak di bayalub jàmbur, ci lañ ko amee. Boobu nag nga xam ne mooy maa fi bañ maa. Bu jeexee danañ dugg ak yéen ci baatub laykata ak laykata genn laam ak laykata ñaari laam. Ñu ne laykata genn laam yaar la, shu'ara ak njombaan. Laykati yaari laam yaar la, hijreeg majjit. Bu ko moyee loolu mu wax loolu dootoo gisati feneen fudul loolu. Boobu boole jeexaat te gàtt lool te am solo te mën a daane, parce que kaamil boo koy bind, bu ci benn yàq nekkee day wàññi darajay ki ko bindoon tey ñaawal mbind ma. Moo xam ak maska nga yàq, moo xam ak aw araf nga yàq. Moo tax ba boole yi da ci am boole yoo xam ne maska la, am boole yoo xam ne xaraf la, ak boole yoo xam ne runge la. Loolu yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Suñ ne tooy bopp siddab geen, boo ko waxoon tey dinaan luy loolu. Tooy bopp siddab geen, ñu ngi koy tënk ci isa i tafa. Isa i tafa istaddat birima, siin sa daa tooy, daal ga daa sàdda. Sanu suddu xasas, siin sa daa tooy, daal ga daa sàdda. Isma azzat ak taqsha'irru yépp nga sumar, ba tey siin ga daa tooy, daal ga daa sàdda. Fa shuddul washaaqa, fa shuddul wathaaqa ca qitaal. Loolu mooy tooy bopp siddab geen di juróom. Jigéen songi góor juróom. Jigéen Songi góor juróom. Soo ko doon laajte tey ci YouTube bi wala ci niveau international bi, yaakaar naa ñi koy qualifié mooy ñi demoon ci daara ja. Jigéen songi góor juróom. Ila lasxaane nga jaal. Ila gi daa jigéen, te lasxaane gi lam ak lif la, daa góor. Ñu ne jigéen songi góor juróom. Ila lasxaane nga jaal, ila liimaane nga xafraan, ila lislaamee nga safi, ila libilee nga xaasiya, ila lardi kulliha. Lépp ila lardi jigéen songi góor ci la dugg. Ñu ne waat foofu baatu baata ak baati. Ñu ne baati xëye laan, yendu galaay, gont fanaani jigéen. Baata kaanoo nag baa moom laan, wala baata kaanoo moom duggul ci baati, baata la. Technique bu mel noonu ak tiqniya boo xam ne daqiqa lil gaaya la, fu ko mag ñi jëlee woon ak ku leen waxoon ne lii ku ko deful àdduna tukki. Beneen boolee ngoog. Ñu ñëw ci illa iblisa, juróom-ñaari yoon la ñëw ci alxuraan. Illa iblisa bu dikkoon lépp di abee, amul benn problème. Illa iblisa dikkoon lépp di bañ abee, amul benn problème. Mais yii dañoo nangu illa iblisa abee, yii amul illa iblisa, yii amul abee. Ñu ne illa iblisa juróom-yaar: abee laan, abee hijri, abee tëhi, ñett. Bañ abee naayo la, lam yakun lanraaf, qaala lisrai, kaana njenge, istakbara njombaan. Ñeent ak ñett boo ko boolee moo lay jox juróom-ñaar. Kon foofu it seenu njàmbaar rëy na fa lool te ràññiku fa. Ñu dikkaat ci kay laa bañ jokkoo. Kay gi ak laa gi dafa am kay laa goo xam ne day jokkoo ak kay ngay def ba noppi ak yanara door a jël laa ca kanam. Ñu ne kay laa bañ jokkoo yat: jenn nëm li, taawub laxsaab, jenn xasri. Geneen kay laa goo gis jokkaleel, yii rek moo koy bañ. Ñu ne ñuul tooy gannaaw, ñuul tooy gannaaw yat. Baatub shamsa ak shamsu, siin si dafa waw te siin sa ko njëkk tooy. Mutashaaki suuna, siin su njëkk sa daa tooy, siin su mujj sa tooy. Ñu ne nag xaa i tongu 10 la, sappo. Xaa i tongu sapp la. Ñu ne fii na laan, bii na galaay, natin njóogu, nata xufraan, xaa i fan yaar yépp nga xasas. Xaa i bii na taara yett la, mboore jigéen, tombalaaya lan faal ak mbargaan. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax alxuraan a ñoŋ. Ni ko sëriñ bi waxee woon léegi, Sëriñ Tuubaa nee na bu alxuraan deeb toola, bool yi mooy ñag bi koy teeruur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أنت بنعمة ربك بمجنون.